Ngeen jëf. Nii wi nii non bu Macky Sall bi ma ngay bëgg a doon wi. Moom président national Soleil national nee nañu tànk bi mu war a taxawee ci élection présidentielle yi 2024 yi ma ngay gën di leer. Réew mi quotidien nañu yàlla bu wii di rey. Président Macky Sall tey la gën a jege ci bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Démb ca Paris la France, ci kanamu ay militangam fa la waxee moom Macky Sall ne nañu dox jëm ci progrès, nañu liggéey ngir am ndam 2024. Walf Quotidien bind ne la ñu doon laam-laamee Macky Sall wax na ko ci bitim réew. Anki dina kay di ñu wax ci xëtamu njëkk li président Macky Sall wax ca Paris la France démb ba mu doon gisee ak militangam yi ci diaspora bi. Nee na leen dañuy wéy di des ci nguur gi, mu dolli leen ci ne nañu gën a booloo, gën a liggéey, soppi stratégie ak tactique politique. Fii ak ki fan dinaa defub déclaration wax ak waa Sénégal, bu ko defee ñu dox wuti ndam li 2024. Journal L'Info nañu ñu doon lam-laame ak di sikki sàkk ndax Macky Sall dafay wut troisième mandat, nañu xam ne moom Macky Sall léegi benn jéego rek moo dox diggam ak troisième candidature. Vox Populi, Direct News ak journal L'Info li ñu jàpp ñoom bu bind ko seen xëtu njëkk moo di Macky Sall dafa bàyyi nit ñi ci xiini mi na gi mu nekkoon ci ndax day bokk ci élection présidentielle 2024 yi am déet, ca la nekk ba tey. La Tribune nañu ak xiini mi na amu ci. Macky Sall li mu wax dafa leer, déclaré na candidature am ca Paris ci élection présidentielle 2024 yi. Nee na ab liggéeyam ci bopp réew mi mooy li koy may muy wéy di des ci nguur gi. Nee na ndamam 2024 dafa leer. Ki bëgg Macky Sall doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi ba mu jaral ko lu ne di Abdoulaye Dièye moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi nañu moom directeur général bu AIBD ab conférence de presse la gonte woon démb doon ci waxtaane fi mu toll ci 1 million yi signature bi mu doon dajale ngir Macky Sall sampum dëndam doon candidat ci élection présidentielle yi. 1 million yi signature bi mu doon wut am na 800 000, 200 000 moo ko dese, te moom Abdoulaye Dièye nee na biir na ko ne bala ñuy génn ci weeru sulet gi ñu jëm 1 million yi signature bi dana mat. Commission politique bi ci dialogue national bi seenub liggéey mat na. Le Témoin nañu 13 ponk la ñu tegoon ci taabal ji doon ca waxtaan. Juboo nañu ci 11 ponk yi, am na nag ñaari ponk yoo xam ne jubóowuñu ci, mu di lu jëm ci kuréel gi war a organiser élection yi ak it ci point bi wax ci doon chef de l'État ba noppi bëgg a doon chef de parti. Yii mooy ñaari ponk yi nga xam ne gaañi déggoowuñu ci. Yi ñu déggoo ak yi ñu déggoowul yépp mu di conclusion yi tukkee ci dialogue national bi. Source A nee nañu ginnaaw suba ci samedi ji ca la ñu koy jébbal njiitu réew mi. Les Échos nañu muy moom njiitu réew mi Macky Sall, di Idrissa Seck, di Karim Wade, di Khalifa Ababacar Sall, ñoom ñeent ñëpp gis nañu seen bopp bu baax a baax ci dialogue national bi. Ne Khalifa Ababacar Sall la mu bëggoon mu di sa mboxloo ci géew bi ne ñëpp loolee am na ko. Idrissa Seck mi jëloon deuxième ci élection présidentielle yi weesu, li mu doon réclamer ne mooy chef de l'opposition, looleet am na ko. Kii di Karim Wade li mu bëggoon mu di ñu àttewaat ko, looleet am na ko. Moom Karim Wade, Le Quotidien nee nañu bambam maase na ci dialogue national bi ne li mu bëggoon mooy révision bi jëm ci procès, maanaam ñu àttewaat ko, danañ ko ko defal. Laaj bi kay yéenekaay bi nee nañu mooy kañ lay doon, ndax li dox suñu diggante ak élection présidentielle yi xat na xat goo xam ne li fi xaj bariwul. Aminata Touré ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi lii nag mooy dialogue d'injustice dëgg. Na waa Sénégal xam ne 138 milliards yi leen Karim Wade ameel ci ñu saraxal ko ci lay mujj. L'Observateur nañu Karim Wade mi ne woon bëggul grâce, bëggul amnistie, li mu bëgg moo di ñu attewaat ko, des na ko attewaat, waaye procès la boo xam ne lu nekk mën na caa xew. L'Observateur teg ci dañuy xibaar ne yi ñu tënkee ci dialogue bi mu di conclusion yi dees na ko tegal président Macky Sall ci taabalam samedi ji di ñëw. Ci ëllëg sa di dimanche ji ñoo ngi seen tut ab déclaration bu mu war a def moom président de la République. Journal Le Mandat di laaj ndax doomi Lay Wade ji di Karim Meïssa Wade gañewul premier tour bi. Beneen bi yéenekaay bu xëy samp ab laaj ci xëtamu njëkk mooy journal La Tribune. Karim Wade, Khalifa Sall yi ñu ne dañuy jotaat seen éligibilité, moom la yéenekaay bi di laaj ndax du doon ci ñoom ab deal bu leen di sànk. Li nar a sànk mooy manifestation yi opposition bi di nësër ci dëkk bi 23 juin ak 25 juin, maanaam suba ci àjjuma ji ak dimanche ji di ñëw. Li tax mi ngi ci Sud Quotidien. Yéenekaay bi nee nañu préfet bu Ndakaaru di Mor Talla Tine interdire na manifestation bi waaye Yewwi Askan Wi bëggoon a def, ne woon dañuy dem ca cité kër góor gi tëbal blocus ba fa nekk Yewwi Ousmane Sonko. Seen manifestation bi préfet bu Ndakaaru aaye na ko. Beneen manifestation mu di bu plateforme F24, ñoom it seen manifestation bi préfet Ndakaaru nee na mënu fee am. Sud Quotidien nañu ñoom ñépp la Mor Talla Tine confiné.
DSL.